Auzu billahi samiil alim min sharri seytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sante Borom bi tabaaraka wa taala, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, Borom bi nga xamee ne moo ñuy xéewale ay xéewalam saa su nekk ci ludut jenn jëf ju mu jàkkaar lool bu bàyyi ko ci jaamam ñi, te laaju leen ci xéewal googu noonu lu dul ñu nangu xéewal gi te sant ko ko ngir mu di ñu dolli saa su nekk. Yónni ci ab yónnenteem, yónnente boobu noonu di xéewal ci mbooleem jullit ñëpp, waaye ci mbooleem nit ñëpp. Noo ngi nii ñi nga xamee ne ñoo fi teewu ñëpp, di leen ziyaare bu baax, di ñaanal ki nga xamee ne moo fi toog jotaayu Cheikhul Xadim ak Cheikh Muhammadul Muntaqa, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Nu amaan mbégte bu baax di dellusiwaat ci sunu jataay yi nga xamee ne baaxoo nañ ko amal ajjuma ju jot. Mu mel ci jataay yi weesu ak gëj am na fi sax, waaye ci jataay yu mujj yi ñu ngi mel ñi ngi taxawoon ci wàllum laab, waaye ci sangu farata. Ñu def ak fàttali rek ci ginnaaw, bu ko defee wéyal fi nga xamee ne foofu la ñu tolloon. Mu mel ni ñu ngi tàmbalee woon ci li nga xamee ne mun la ñàkk ci gépp jaamu Yàlla goo xamee ne ku ñu farataal la, lu mel ni jàng Alxuraan wala wër Kaaba ga wala julli wala yu ni mel, kenn mënu koo def lu dul mu ànd ak laab. Laab am ñetti xaaj, muy jàpp, sangu ak tiim. Li ko Sëriñ Tuubaa waxe ci Jawharun Nafis ne laysa li xayri mutawaddi i salaat wala lahu tawaafu bayti man yuli silaat. Ki nga xamee ne amut am njàpp munta julli, munta wër Kaaba ga, waaye ni ko noonu munta jàng Alxuraan. Kon ñetti xeeti laab yooyu moo am. Laab nag daa am lu ko def muy am ndox. Naa ci jataay yi jiitu leeraloon nañ ko xeeti ndox yi am, yi mën a laab, waaw, yi nga xam ne mënees na cee jàpp wala ñu mën cee sangu farata wala ñu mën cee dindi sobe, ak yi nga xam ne mëneesu ko. Yooyu bu ñu delluwaatee day mel day seetlee ko ci xaaj, mooy ndox mi nga xam ne mën nga ci lépp, mën nga ci jàpp, mën nga ci sangu farata, mën nga cee dindi sobe, mën nga cee togg, mën nga cee raxas, mën nga cee naan. Loolu mooy ndox moo xamee ne soppeekuwut ca xet ga, soppeekuwut ca melo wa, soppeekuwut ca cafka ga, dara it tabbiwu ja, moo xam lu sobe wala lu néew wala sax lu laab. Loolu mooy ndox mutlax. Ndox moom mën na lépp. Am ndox moo xamee ne nag mën nga koo jëfandikoo ci jàpp wala sangu wala raxas sobe, waaye mënoo cee togg, mënoo cee naan, mënoo cee raxas ndab loo xam ne danga cee war a def aw ñam. Damay ndox moo xamee ne lu néew ci sobe dajaa tàbbi te soppiwut xet ga, soppiwut cafka ga, soppiwut melo ba. Subaa ndox moom may nañ la nga jëfandikoo ci jaam Yàlla, waaye mënoo jëfandikoo ci aada yi. Am ndox moo xam ne ci aada yi rek nga ko mën a jëfandikoo, waaye mënoo koo jëfandikoo ci jaamu Yàlla. Mooy ndox moo xamee ne daa am lu ca tàbbi te la ca tàbbi nekk lu laab, mu mel ni soow la wala ataaya la wala kafe la wala xeeti naan yii ñu naan ba soppi. Su boobaa ndox moomu noonu mënoo cee sangu farata, mënoo cee jàpp, mënoo cee raxas sobe, waaye mën nga caa naan, mën nga caa togg, mën nga caa raxas ndab loo bëgg a def ak lekk. Mu am ma ne ndox moo xamee nag mënoo ci benn ci yooyu noonu, mooy ndox moo xamee ne sobe dajaa tàbbi te bëri, amaana soppi na ko cafka ga wala mu soppi xet ga wala mu soppi melo. Su boobaa ndox moom mënoo cee sangu farata, mënoo cee jàpp, mënoo cee raxas sobe, mënoo cee togg, mënoo cee raxas, mënoo cee naan. Kon ñeenti xeet yooyu. Am ndox moo xam ne nag dañ ko sib, yooyu xeeti ndox yu bëri la ñu sib. Bokk na ca nit bu sangu woon ba pare ndox ma des, boo dikkee ba amee ma ne ndox, mën ngaa bàyyi ndox moom wut ma ne ndox. Bu fekk amoo nag moom noonu mën koo jëfandikoo. Ni ko noonu ndox moo xamee ne sax sobe dajaa tàbbi te néew, soo amee maneen moom mooy mën ngaa jëfandikoo mooma, bàyyi mi nga xamee ne sobe tàbbi na ci. Waaye bu fekkee amoo menn mu dul mooma nag moom dara du ci nekk ci nga jëfandikoo. Kon loolu mooy jëmmi ndox yi.
Ñu ñëw ci laab yi am. Laab daa am laabu tahaara, am laabu tahaaratul xabas ak tahaaratul xadas. Tahaaratul xabas mooy nit ki balaa def jaamu Yàlla gi nga xamee ne moom la war a def, mu mel ni julli, na fexe ba yére yi mu sol na set wicc, bu mu taq sobe ci benn anam, bu mu ci taq sobe ci genn anam, wala jaaro bi mu takk, wala montre bi, wala sax ay weyam yu gudd sobe di ci taq, na fexe ba sobe sooso deñ, wala der bi mu teg, wala siyaade gi mu teg di julli, bu benn ci yooyu noonu am sobe. Loolu mooy tahaaratul xabas. Bu dee tahaaratul xadas nag mooy mu jàpp bu fekkee daa toj la ci tuur ndox wala yeneen yu ni mel, wala bu dee daa nekk toj mu mag. Ñu dellu si waat insha Allahu taala ginnaaw bu noddu gi daanu. Bu ko defee kon loolu mooy tahaaratul xabas. Tahaaratul xadas nag mooy mu fexe ba bu fekkee amul am njàpp wala amul ak laab, mu dem jàpp, bu dee jàpp ko war, wala bu dee sangu, wala bu dee tiim, mu fexe ba mu def ko insha Allah. Benn ci yooyu nag bu ko waree, bi ci gën a waxoon ne ñetti xeeti laab yi am, muy sangu wala tiim wala jàpp. Bi ci gën a mage mooy sangu. Jàpp ci gën a digg doomu, nekk li gën a yaatu, waaye tiim mooy li nga xamee ne moo ci gën a suufe. Moom jàpp nag, niñ ci waxoon, niñ ko waxe woon rek, am na aw melo wuñ koy defee wu gën a rafet, am na ay farata, am na ay sunna. Yaakaar naa suñ jotaay weesu ñëwoon nañ ci, du jar baabuwaat insha Allah. Bu ko defee ñi ngi taxawoon nag ci jëmmi sangu farata, ñu naan ko sangu set. Ñu bàyyi xel na nag sangu farata moom, koo xam ne war na la, maneen sangu mënu koo wuutu, maneen sangu mënu koo wuutu mukk lu moom ci jëmmi bopp. Masalan koo xam ne daa amee janaba wala lenn luy waral sangu da koo jot, te dina ñëw ci yooyu ni koy waral, mu xëy dem jël ndox ak saabu rek daal di sangu set, loolu taxut janaba ja wàcc ko. Sangu na nag moom set na, jëm am na li ñuy wax ak set, waaye janaba ja moom, àtte janaba moom mi ngi des di ànd ak moom. Mënagut a julli, mënagut a jàng Alxuraan, mënagut a wër Kaaba ga, ak doonte ku set la nag. Moo ta bàyyi xel baax. Loolu da ci duggaale koo xamee ne daa doon dox ba ci yàgg sobe taq ko ci yéreem, sobe taq ko ci yéreem, mu dem këram jël omo wala xeet yi ñuy jëfandikoo rek, xooj ko ci, daal ko ci raxas ba mu set. Sobe sa moom set na, sobe sa set na, yére ba set na. Bu fekkee sëlandi waatul yére boobu noonu ci ginnaaw lu xëb loolu nag, ginnaaw saabu ba, nga xam ne yére boobu moom àtte sobe ma ngay des di ca nekk ba léegi, mënu caa jëfandikoo genn jaamu Yàlla lu mel ni julli, nga xam ne yére boobu moom laa bëggul. Sobe sa moom deñ na, waaye àtte ba dañagul. Sangu janaaba yi noonu la mel. Moom ne yu koy waral dem na ba ci yu mat juróom, juróom yoo xam ne ñoo koy waral. Bi ci njëkk mooy lu mel ni génnug ndox bàyyi koo ci kanam, génnug man yu bàyyi koo ci kanam, moo xam da doon nelaw wala nelawut, waaye mu ànd ak bànneex boo xam ne doo ko baaxoo génne. Loolu saa su amee rek sangu janaba day daal di war. Li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne innamal maa'u minal maa'i, maanaam sangu du war lu ne ndox moomu daa bàyyi koo ci nit. Su amee kon sangu da koy war. Wala ku set ci dereeti mbërëg ba dereeti wasin, kooko sangu da koy daal di war. Wala koo xamee ne dafa dugg ci diiney lislaam, kooku sangu da koy daal di war. Kon képp ci ñooñu ku ci sangu war rek, balaa mën a def genn jaamu Yàlla, faaw mu def sangu googu noonee. Waaye nag ñu bàyyi xel ndox moomu ñu wax mën naa bàyyi koo ci nit te sangu du ko war, ndax ënd ak bànneex ba ko baaxoo génne. Day am benn bis Ibnu Abbas nekk ci jàkka ji di julli, Saïd Ibnu Jubayr ak Ikrima nekk fa, am ku ñëw fekk Ibnu Abbas mi ngi taxaw di julli, am ku ñëw di laaj, daal di laaj daal ne ndox mi nga koo xam ne dafa gaanuwaay ba pare am ndox mu bàyyi koo ci moom génn, kooku lan moo koy war ca ndox moomu noonee? Ña fa toogoon daal di koy tontu, daal di koy ubbee, daal na ko dangaa war a dem sangu ji.
Bi Ibnu Abbas jullee pare daal di woolu góor ga, mu ne ñi yéen ñi ubbee góor gii nii, li ngeen ubbee fi ngeen ko gis ci téere bi Yàlla bi? Ñu ne ko fenn. Mu ne ko ndax da ngeen ko dégg ci yonent bi? Ñu ne ko déedéet. Ndax da ngeen ko dégg ci ay saabaam? Ñu ne ko déedéet. Mu ne leen fi ngeen ko teg? Ñu ne ko xanaa ci suñu xalaat, suñu gis-gis. Mu ne leen yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne benn borom xam-xamu fiq day moo gën a tar ci saytaane ci 1000 jaamukati Yàlla. Daal ne góor gi ndax loolu buy génn ci yow da nga cay yëge lenn ci bànneex? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon day am njàpp rek doy na la, mën ngaa dem jàll ji jàpp ji wëlis ngay dem di sangu ji. Kon ndox man yi bu génnee ci nit te àndut ak bànneex lu mel ni coono wala ay gaañu gaañu waral ko, su boobaa jàpp rek cay war, waaye sangu du ca war. Ni ko noonu koo xam ne dafa géntoon génn yeewu gis ay tooy tooy ci ay yéreem, su boobaa daa war a sangu ji. Waaye boo nelawee ba pare gisoo ay tooy tooy ci sa yére, su boobaa dara waru la ci. Ni ko noonu it bu fekkoon da ngaa julli ba pare gis sa yére tooy tooy yooyu noonu, dangaa war a dem sangu ji, raxas yére ba pare baamuwaat julli ga, ba pare daal di baamuwaat julli ga. Ni ko noonu bokk na ci yi nga xam ne da koy waral mooy faatu. Nit bu faatoo bala ñu ko denc des koo war a sang cangaayal janaba. Koy yooyu mooy juróom yi nga xamee ni mooy war a sangu. Moom nag am na ay farata. Ñi ci gën a fees mooy na fexe ba nit ki ndox mi na matale mbooleem aw yaramam te ma ànd ak yéene. Waaye bu ndox mi matale woon aw yaramam te àndut ak yéene, na xam ne daa sangu nii rek, waaye amagul ba tey janaba ja diñu di des ci moom. War a bàyyi xel. Kon da ngay yéene sangu bi ci boppam ba pare ndox mi matale saw yaram wépp, du bàyyi fenn kaw ba suuf. Waaye lu dul lool rek dangaa sangu noonu rek, waaye defoo sangu farata. Ni ko noonu na nga fexe ba méngale cër yi, loo def rek balaa wow nga def la ca des. Loo def balaa cër ba nga jiitu nga defoon ko balaa wow, cër ba ca topp nga daal di koy def fasaasa. Ni ko noonu am na farata boo xam ne dañ koy jàppee farata ci waa Malik, ñeneen yi duñ ko jàppee farata, ñeneen ci sunna yi dañ koy dugal. Lu mel ne ragg, mooy boo sottee ndox mi pare dangaa war a bomb, dangaa war a bomb fi nga xamee ne fi nga sotti ndox mi. Ni ko noonu it ay sunnaam, loo lépp loo xamee ne sunna la woon ci jàpp rek day daal di nekk sunna ci moom. Ndax daa am ci biir sangu am jàpp moo xam ne ko jël lu mel ni ñuy wax jàppum benn benn wala njàppum julli rek, moo xam gàllaxndiku la, moo xam saraxndiku la, wala yëpp lu ñu la waxoon ne la ay sunna la ci jàpp rek, sunna lay daal doon ci moom. Li ma tawa ràññeewaat incha allah bu ñuy détaillé sangu, ndax yaakaar naa bi ñuy mujj foofu lañ taxawoon ci détaillé sangu ni nga xamee noonu lees ko war a defee. Ndax daa am ñaari anam: anam goo xam ne da ngay dikk rek sangu, ndox mi mat, fexe ba ndox mi matala saw yaram, ak anam goo xam ne da nga koy jaare ci aw yoon ni ko sëriñ bi jàngalee ci tasawudi sixaar ak tasawudi subbaan. Waaye bokk na ci it ay ngëneelam wala ay sunnaam ba tey ngay tudd, nga tudd Yàlla, maanaam ngay wax bismillah laataa ngay jëfandikoo. Bu fekkee ak paan ngay sangoo wala ab siwo, ngay raxas sa loxo laataa nga cay dugal ca paan nga wala ca siwo ba wala ca bool ba. Ni ko noonu nga def li ñuy wax xubbiku, nga def li ñuy wax xubbiku mooy raxas li tàmbale sa jumbux ba ci say bëti woom, raxas li nga xamee ne moo la dàqoon ci sobe yépp. Foofu sëriñ bi wax na ci tasawud sixaar ne foofu nga yéene nag sangu farata. Wa xasalal maxraja naawiyan la daa zakarihi aw farjiha fardan badaa. Ni ko noonu nga tàmbalee ci kaw jëm ci suuf. Booy raxas nga tàmbalee ci li gën a féete kaw, ci bopp, loxo yi, dënn beeg yooyu noonu, doog di jëm féete suuf, bañ a tàmbalee ci suuf rek jëm kaw. Donte boo ko defoon te matale yi du wàññi dara, waaye lii daa bokk ci ay ngëneelam. Ni ko noonu nga njëkk ndeyjoor yi, doo cee teg càmmooñ yi, loxom ndeyjoor, noppum ndeyjoor, tànkum ndeyjoor, ci bañ a jiital tànkum càmmooñ wala nopp càmmooñ wala loxob càmmooñ, waaye na nga jiital yi nga xam ne mooy ndeyjoor yi. Tey loolu sax daa bokk ci yi nga xam ne ay sunna la yoo xam ne daa bokk ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di digle saa su nekk. Lépp loo xam ne danga koy jëfandikoo ci lu baax wala lu dagan rek, say ndeyjoor ngay jëfandikoo, waaye bu dee safaan càmmoñ ba. Bokk na bëgg nañu it ki nga xamee ne day sangu set mu suturlawu, nekk ci bërëb boo xamee ne bu suturlawu la.
Bu ma nee am fu mu ko defee wanagu boppam ba tey baax na. Bu ko amul, lu mel ne mu nekk ci ab àll wala yu mel noonu, na fexe ba wut foo xamee ne dana fa suturloo. Bu ne mënee lu mel ne takk am morso boo xamee ne day tax kenn du ko gis. Kon yooyu daal ci ay sunnaam la ak ay farataam ak ay ngëneelam. Am na yoo xamee ne dañ ko caa sib, bokk na ca nga jël ndox mu ëpp, lu ëpp li nga xamee ne moom ngay sangoo. Nit ku nekk rek xam na li ko doy, moo xam ci jàpp la, moo xam ci sangu, mu wut ca loo xamee ne ab kem la boo xamee ne dina ko mën a matal, bañ caa ëppal, ba nga xamee ne su paree day des ba nga koy tuuru. Ni ko noonu it bu mu manqué koo xamee ne day dem ba doo matale cër yi. Léeg-léeg da nga koy fexe naxasaala rek, fexe ba fu nekk nga laalal ko dara rek, ndox mi du ca tooy, daanaka ak masa lay daal di doon. Waaye na nekk lu diggu doomu loo xamee ne da nga ko mën a xereñe sangu ga ba mu mat sëkk. Kon daal loolu mooy li nga xamee ne moo aju ci tàmbali sangu. Incha Allah bu ñu ñëwaatee wax ni nga xamee ne mooy melo yi nga xamee ne noonu lañ ko diglee, incha Allahu taala, door a jàll ci yeneen bunt yi nga xamee ne moo aju ci wàllum laab, lu mel ne tiim, ndax lu mat a xam la, ndax am na ay ngànt yoo xamee ne da koy waral, te bu fekkee xamu àtte yi rek mën koo defee noo xam ne day juyoo ak ni nga xamee ne noonu la war a doon, te su boobaa la nga ci jubloon dëgg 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 mën nga ko caa bañ a am. Kon ñoo ngi taxalu foofu insha Allahu taala, di ñaan suñu Borom tabaraka taala mu defal ñu tawfiq, lépp luñ fi wax mu jub rek mu defal ñu ko aw yiw, lu ci dëng mu jéggal ñu ko. Te bis bi nga xamee ne ñoo ngi ko dëgmal muy bésub Tabaski, mu eggale ñu ci ak jàmm, xeeti jaam Yàlla yiñ ci nësër yëpp suñu Borom jàppandal ñu ko. In uridu illa al-islam mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.